Mbokk yi, ñu àndandoo déglu Modou Lo bu Amadou Ba te ñëwaat.
Kooku amoon na lu mu leneen war gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport. Parce que benn du domaine am. Te liñ ko dénk, defe naa ne muy yow muy man, ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour sukkaliku sukkali suñ dëkk, muy pétrole, énergie ak yooyu noonu. Maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax.
Très bien.
Xam nga, te li may wax chaque fois rek, promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb. Tey ku nekk xam ni combat yu mag yi, dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko. Tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi, mais xam naa ne loolu du lu sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi. Xam nga, ba tax na Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Da xarañ loo à opposant loo. Modou nag seen defet bi jàpp na la nag de. Oh, sa kanam gi sax dafa sadd quoi, ngay ñàngal ak ndel bi. Barke Rasulullah, ki la ndel nag aay na. Modou ministre bi bu muy wax pourtant waxul woon làmb kese de. Waaw, man lu may laaj mooy lu tax yéen waa làmb rek ngeen gis seen bopp? Ah, itam metti na. Waaw. Te tamit tey ministre bi, même bu ñu ko dénkee énergie ak yooyu, ministre bi ministre u Sénégal la, xaalisu Sénégal lañ koy fayee, ci gouvernement bi la bokk. Kon moom tamit am na droit mu wax li gouvernement bi war a def. Te gouvernement bi nag ñoom dañoo woote ni intérêt général moo leen tax a jóg. Waaw, ci say biir wax sax xaw nga ko cee ñambaas yooyu. Waaw, Sénégal en général. Te nag Modou, sama mbër nga nag, sama mbër nga de. Oh, sama mbër nga, man sooy bëree ma lay faral quoi. Mais nag Modou, dëgg yàlla nag, ah Sénégal gouvernement bi fi nekkoon daan pasar pasare xaalis bi, nañ waxante dëgg, di jël promoteurs yi, passe promoteurs yi nga xamante ni secteur privé la ñu nekk, di jël l'argent du contribuable di leen ko jox, ah ministres yi ñu leen di parrainer. Est-ce que daan nga dégg benn promoteur rek bu parrainé benn opposant? Promoteur kañ bu parrainé, c'est parce que am na lu muy yaakaar ci ministre bi. Ah, doo gis ñu parrainé ay koo ci gis ñu parrainé rek, ah xaalis lañ ciy yaakaar. Waaw, te nag jamono jooju noonu yow sa promoteur boobu mu nga àndal, moom bi mu ñëwee waa Benno Bokk Yaakaar rek la doon parrainé. Waaw, ñoom rek la doon parrainé parce que ay ñoom Amadou Ba, ay ñoom xawma ñeneen ñeeg ñeneen ñi, ñoom rek la doon parrainé parce que foofu la doon yaakaaree gagne-pain am. Lu tax daawul parrainé gars yi? Te nag Modou, yow politicien nga léegi, politicien nga, da ngaa wane sa bopp, da ngaa fësal sa bopp ne Benno Bokk Bàkkaar nga bokk, Amadou Ba ngay jàppale. Waaw, mooy bu marron bees bi. Kon Modou, wàcceel xol bi, bul bokk ci ñooñu di diisal seen xol ak di ko ñuulal. Naanal lu sedd, dalal sa xel, xam ni nag ci sénégalais yi nga bokk. Waaw, sénégalais yi ñoo lay supporter, te sénégalais yoo doon la supporter, ñoom ñoo wàccoon di xeex pendant ce temps bi dëkk bi di metti di tar. Fekk yow boobu yaa ngi ci donkaasi gi, amaana yow amoo lu la metti parce que yaa ngi ak say millions di fayeeku. Waaye sénégalais lambda bi nga xamante ni moom moo lay supporter, tax sax nga koy jaral muy dagg ay biyam ñëw stade, temps yi doon dund lu metti, te temps yooyu noonu yéen toppoo leen ci woon sénégalais yi. Kon nag tey yéen boo leen waxee, sénégalais yi duñ leen faale. Seen secteur boobee bu yeboo, ah ñun nag bëgg nañu làmb, sunu culture la, dañ koy seetaan, dañ koy kii, taluñu ko woon nag ndax fan yéen doon liggéey, dañ doon lijjanti Sénégal, te bu ñuy lijjanti Sénégal duñ lijjanti làmb. Waaye comme que léegi nag teg nañu Sénégal ci yeneen i loxo, nañu leen ñaanal ñu am ndam, ndax bu ñu amee ndam yéen tam da ngeen di am ndam incha allah. Modou moo xoromu rek, ndel bi nag rafet na, waaye wàcceel naanal glace te nga nuyul ñu Amadou. Modou, nuyul ñu Amadou.
Fet see duul Modou Lo duul. Yow moom ñëpp war a wax saf yow, ndax yow bu doon yow kese la, ñii duñ fi toog.
Naby Vision.
Te ñii ñi leen fi fal lii lañ bëgg ñu def ko. Birame Souleye mii ngeen di waxal, yéen mbër yi siiñ ko fang yàbbi leen ko nga leen. Birame Souleye wadd. Birame Souleye li mu def ñun la neex, sénégalais yi la neex. Li mu bëgg, li mu wax, daf ñu koo waxal, daf ñu koo waxal. Y a pas de parrainage, ni de haute parrainage, ni de marin, ni de xawma lan, amu fi. Dem leen ngeen lijjanti ji seen bopp, wala ngeen topp ji ministre yi Macky Sall ak Macky Sall ma ngeen toppoon. Dem leen ngeen topp ji ko. Ñooñu xëy na yoroon nañ xaalis buñ sàcc di leen ko séddale, di leen ko may, ngeen di leen maral taat. Ñii yorunu ko, ñii xaalis sénégalais yi lañ yor te fasuñu ko yéenee sàcc.
Dem leen ngeen sawi te tëddi. Tamit li ma gën a jaaxal ci affaire bi, lan moo tax yéen Birame Souleye li mu wax, Birame Souleye football la njëkk a tudd, doo ko tudd làmb. Waa football musuma dégg benn footballeur wala benn ASC, ASC yi laax de, dégguma ci benn ASC bu wax. Mais yéen mbëri làmb yi ngeen jël yëf yi moomale ko seen bopp. Ça veut dire que ne kon yéen yéen a daan jël xaalis Sénégal, yéen yéen a yaakaar ci au parrainage yeeg ñoom seen yi, bu dul yéen rek keneen yaakaaru ko. Pourtant waa football dañ leen di parrainer, dañ leen di marrainer de, te ñoom kaasuñu ba tey. Yéen làmb ngeen mel ne yéen a moom nit ñi te moomu leen kenn, seen bopp ngeen xëyal, seen bopp ngeen di gontal. Seen làmb jooju noonu intérêt personnel la. Modou Lo moo ciy gagné ak quelques personnes, ñi ci des ñëpp ñoo ci yàqule. Bu làmb amee seen alentour ba ñu nekk ca làmb ja ñëpp dar seen bopp yi ne àdduna ji day tukki. Ngeen bëgg ñoo fatt, bëgg ñoo moom. Ay niti intérêt yu bon ngeen. Ahlu làmb laay waxal, bu ma kenn indil benn mbër nag naan ma seet ko ci. Ay niti intérêt yu bon ngeen, seen bopp dong nga leen ñor. Ñu ne amul parrain, amul marin, ku mu naqari nga taal gaas ngeen toog ci, wala ngeen parrainté ci seen biir. Paala Mbeng la xaw ma bu tëggee làmb na marraine Modou Lo, Gaston Mbengue bu tëggee làmb na marraine Balla Gaye. Ngeen marraine seen biir, parrainé ci seen biir, yéen a xam sunu yoon nekku si, dañuy liggéey réew mi. Ngeen sawita tëddi te xool nu ngeen def ba avancé. Xëy na yéen a ngi avancé sax, xool leen nu ngeen def ba gën a avancé te banu ñun dañoo bëgg a avancé ñun tamit. Sunu deret ji ngeen di muucu, mu deret sénégalais yi ngeen di muucu la moo war a dakk, doy na abaana piw.
Alxuraanul karim yi taxawoon naa fi ma leen mbër amul njariñ, ngeen may wax quoi que ce soit. Encore une fois Modou Lo, encore une fois Modou Lo. Barki alxuraanul karim yi, yéen ñuy ànd ak mbër yi, yéen ñuy ànd ak mbër yi, ku ci wutiwul loo def jël sa yoonu bopp, yaa ngi ci erreur. Amuñu njariñ, seen intérêt personnel moo leen ñor. Barki alxuraanul karim yi, man ba ñuy recevoir Macky Sall, seetaan sénégalais yi, sénégalais yi di souffrir, di dee ak di dund lu métti, ñu dem am audience palais naan ña ngay jéem a waxtaan ak Macky Sall, laa génn ci ñoom. Ñii amuñu njariñ, seen bopp lañu fi nekkal, nañ ko wax te dee. Barki alxuraanul karim yi, Papa Boy Djiné mii ñu naan ay liggéey ko jàpp ak dara ko jàpp lu dul àqu sénégalais yi, ndax fii la fi doon ànd ak Pape Malick Ndour di ko recruter ay nervi. Wallaay la ansi mi, képp ku ciy topp mbër yaa ngi ci erreur. Amuñu njariñ, amuñu njariñ. Encore une fois Modou Lo nag, yow nag ñu may jàmm, sa nel bu ngand bi, sa nel bu ngand bi, may leen ñu jàmm. Man bu yeboo ngeen mere ma ci, wax ma lu leen neex, mais wallaay la asi mi, mbëri amuñu njariñ ci réew mi, amuñu njariñ ci société bi. Lamb si boppam lañu war a jëlee, lamb ji si boppam lañu war a jëlee gal seen. May leen ñu jàmm, li laa war a suuru, ñun taluñu leen, danoo bëgg Sénégal bu baax. Yéen seen intérêt rek moo leen ñor. Ay millions ngeen yéen tëdd ci, yéen a ngi yor ay këri kër di ko luyee, yor ay mil ñi ne du topp kenn amu ci dara. Wallaay la azim, gis nga képp ku ci topp mbër te wuti waloo def, da nga yenu say loxo. Billaay wallaay wa taalaa, yaa ngi ci gaal ak walaa gi de, mais kaana ngay teeree ji. Amuñu ndey njariñ ci société bi, dugg ñoo rek wax. Birame Souleye Diop lu mu wax ñun ñoo ko ko sant, ñoo ko ko sant tey, ñoo ko ko sant suba. May leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. Ku ci am temps d'antenne rek toog di wax lu la neex Birame Souleye Diop, may leen ñu jàmm. Birame Souleye Diop lu mu wax ñun ñoo ko ko wax loolu. Amoo leen njariñ ci société bi, seen bopp rek ngeen fi nekkal, bu leen ñu sonal.
Salaam salaam les gars, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen. Di leen wax ni ki bi Modou, danga war a maandu, parce que xam nga lan moo tax nga war a maandu? Yow sa yoon nekkul si ñun jeunesse bi. Yéen ba ñuy soxlaa, yow danga ñoo won ginnaaw. Yow ku ma nawoon laa, mais sa geste moo tax ma bàyyi la. Xanaa yéen xamoo leen ni stade bu feesee jeunesse a ko feesal? Da ngeen fàtte loolu. Modou, ñu wax nga cuub sa drapeau taxaw daal di won jeunesse bi ginnaaw. Tey Birame Souleye wax lu muy wax ni yéen ñëpp ngeen génn di wax. Yéen kañ ngeen di arrêté wax ci wax ji? Dafa yàgg di circuler. Modou, ñu jox la micro, ñu dékk la micro, nga cuub sa drapeau, nga ne dangay wax ci Birame Souleye. Luñ koy doyee du loolu. Birame Souleye am na plein droit wax leen li mu bëgg a wax, mënoo leen ko teree wax ci réew mi. Yéen ba leen jeunesse bi soxlaa, nga xamante ne moo jar ñoo leen jaraloon lu ne, mu ngeen jaral ñun lu ne, tey da ngeen ñu won ginnaaw. Kon du yow yaa ñuy wax lu Birame Souleye war a def ak lu ko nit ñi di xaar. Danga see tuuti maandul si loolu, sa yoon nekkul si loolu. Liñ leen wax noonu, bu dee mooy dagg seen xol yi, kon dina ko vuruj varaj. Yaa ngi may dégg Modou, cuub nga sa drapeau yee yaay, nga ne da nga toog pour war a tontanteeg ñun. Dinañ la tontu nag ba wër la, parce que tey yaa def lu la jeunesse bi nawlee, yow yaa def lu la jeunesse bi bàyyee, yow yaa wàccee sa bopp. Kon yow amoo benn leçon de morale bu ñuy jox.
Birame Souleye du yow yaa koy jox leçon de morale. Boo ko bëggee, da ngay jàll ci sa Amadou Ba mi nga demoon di jàppale ji, nga jox ko leçon de morale. Du ñun nga koy jox. Ñun bañ leen soxlaa, da ngeen ñu won ginnaaw, mel ni xamoo leen ñu. Kon tey amoo loon looy wax, nga toog noonu cuub sa drapeau, nga ne dangay wax. Lan ngay wax, Modou? Buñ la nee waxal, lan ngay wax jeunesse bi? Modou, arrêté waay, da nga war a arrêté. Amoo lenn loo ñuy waxal, amoo lenn looy wax si Birame Souleye. Ñoom lu ñu war a doxal, ñu ngi koy doxal, lu ñu war a liggéey.